Tina liw li liw li ngelaw li la Tribune yéen kaay naan maan, waaye coow li ci réew mi day ñàkkub koppar la ba maar day taali. Yéen kaay bi dee média bi naan maan ñaari loxo ci bopp woote wallu ma naan kon yegg nañ fa am dee. Tribune naan maan xam en tout cas fi mu ne foo lamb mu dëgër, réew maa ngi mel ni yaramu màgga tension. Ma nga naan maan crise économique bi baawul kenn. Fi mu ne nag ñaabar ñaabari na samp ci banque yi génne xaalis moo ko wax. Ma nga naan koppar amul ci gab yi. Am na ci ñoo xam ne ay client lañu, bu ñu demee ca gab ba ngir wut xaalis, ma ni la waññeet la ñuy mujjee dellu seeni kër, furaas dërëm du leen topp. Ay client yoo xam ne ay provision de fonds la ñuy def 2 fan à l'avance, ci la ñuy doog a jot koppar nga xam ne sàkku nañ banque bi jox leen ko ci loo xam ne seeni compte la, seen xaalis la ñoo ko fa denc. Ma nga naan maan jeexal gu ma de moom Tribune yéene kaay. Bari na ci client yoo xam ne fi mu ne tëj nañ seen compte rap ndax nag ñemeetuñu te seen xel dalatul. Investisseur privé yi ñoom daw nañ kay ñaabar ñaabari fu nu jëm. Ma nga naan maan yeneen réew. Tribune ay wax les fa yéene kaay naan maan ci dette africaine bi, Sénégal képp képp mani la moo nekk réew moo xam ne fi mu ne mi ngi nekk ci zone rouge. Les Échos yéene kaay naan maan ka Sénégal kay fi mu ne dafa gën a xóodde, maa nga ca dette africaine ba. Loo wax rek fi mu ne Sénégal gën koo suruxu. Suñu réew mi ngi suulu suulu deltu ginnaaw ba maar day taali ci dette africaine ba. Yéene kaay bi naan maan Sénégal mooy mennum réew moo xam ne ab prime de risque souveraine ga ma nga ca zone de détresse ba, jógu fa, puusul paasul ne dijj. Ma ni la ne jéeg buy sëy lànk ne du fay. Les Échos naan maan jeexagul de, ndax fi mu ne ci temps investisseurs yi ci boppam ab prime la ñu sàkk koo xam ne mi ngi toll ci 1247 ci poñ de base. Lu ko mooy mani la dara réew mi du laal tus. Mozambique ak Gabon, yéeni kaay bi naan maan tàccu leen leen de, ndax fi mu ne nag ña ngay defi jéego ba maar de Italie. Las yéeni kaay naan maan booba nga jàppit na G7 daal décrété na ab grève goo xam ne 3 fan la fii ci réewum Sénégal. Seen ñetteelu plan d'action la ñu làmb daj fas ko yéene doxal ci mim réew. Booba Tribune yéene kaay mag may xamal ne RADDHO daal ñaabar ñaabari na kay daal di defub saisine jëm ci autorité régalienne yi. Victime événement 2021 jàpp 2024 yi lañ bëgg ñu letti leen mbaa ñu firi leen coowal événement yooyee. Yéene kaay bi naan man tension ah RADDHO nee na day leer ci nii mbaa ci naa. Le Quotidien naan man booba day keccet ca Sàll ngaari lam tooro Bourguédé. Yéene kaay bi naan man ancien premier ministre Sidiki Kaba moo ko ca keccet de. Ma nga naan Macky Sall kenn du ko mës a topp. L'Enquête naan man en tout cas maître Sidiki Kaba génn na ab téeréem, wax na ci wàllu justice, ci événement yi nga xam ne ay bakkan rot na ca, wax na ci traque des biens mal acquis. Ay dëggam daal la daal di becc ci boobule téere. Maître Sidiki Kaba nga naan jàpp leen sama wax ji, mooy Macky Sall kenn mani la kenn du ko topp ci lenn. Wax na ci traque des biens mal acquis ba lan moo tax mu yem ca Karim Meïssa Wade. Ma nga naan boo nekkee ministre de la justice mënoo xoj magistrat yi def loo leen ci longue détention ga nag. Ma ngi naan daan na ma faral di dal daal may libéré 2000 jàpp 3000 ci prisonnier. Le Point ci naan maan desal ci Macky ki gaayam, waaye desal ci Macky ku parteem. Frondeur yi nag ña nga ni copp taxaw ba tey, donte nag ña ngi leen di beddi naan leen acam di leen puus, ña nga taxaw rek. Yéene kaay bi naan man Abdoulaye Daouda Diallo yàgg na ba mu beroo roccay loxoom ci activité bu parti bi, terewul nag ma nga bokk ci comité provisoire bu liaison ak bu suivi bu secrétariat exécutif national ba. Abdoulaye Seydou Sow, yéene kaay bi naan man bokk na ca dialogue politique ba, terewul tabb nañ ko superviseur ca Matam. Abdou Mbow, ancien porte parole bi nga xam ne bokkul ci liste bu nomination bi, amul explication officielle nag ci lu waral ñu beddi Abdou Mbow moomee. Loo ci manti déggit, Le Point ci naan man parti Macky Sall ba jax na. Tribune naan man booba chambre d'accusation daal dinay dogot dogotee tàbbal géej renvoi correctionnel ga ñu defoon ci coowal Samuel Sarr ga. Yéene kaay bi naan man ndam lu rëy la Samuel Sarr am. Laas yéene kaay naan man maa ngi ci coowal West Africa Energy la. Moustapha Ndiaye nërmeelu koy xalangu la daal di def ci kanamu Samuel Sarr. Booba Direct News ma nga xëy daal di may xamal ne dalloo nanu ab usine boo xam ne Mavamar Industrie la ca Sendou. Yéene kaay bi naan man moom président Diomaye day ñaabar ñaabari na teg ak jalon fort ci wàllu industrialisation. Président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ni ki démb moo ko dalloo, xam le ni unité industrielle googee nga xam ne dalloo na ko day wane ni nag bëgg-bëgg état bu réewum Sénégal taxaw na cop jàppale projet productif yi nga xam ne mën nañoo transformer localement ay ressources nationales, renforcer sécurité alimentaire gi fii ci digg réew mi. Le Soleil yéene kaay naan man pari industriel ci wàllu privé daal la président Diomaye ñaabar ñaabari taxaw ci. Waa Grand Place naan man 160 000 tonnes boo xam ne dëwlin la ñu defaree ko fii ci réewum Sénégal, moom la ñu ñaabar ñaabari samp ko kay cib usine goo xam ne dépendance kay lay daal di tàbbal géej fa yàllooxu, ñoo koy liggéey, ñoo koy jëfandikoo. Yéene kaay bi naan man Mavamar Industrie lay daal di wuyoo, ab filiale bu Sénégindia la, dalal nan ko muy ab raffinerie huile alimentaire boo xam ne bu moderne la ñu taxawal ko ci jam ñaajo. Lépp luy chaîne ci wàllu industrialisation ci dawlin ga am na ca. Foofa lañ koy walee ba mu moo ko génne dawlin ga, fa lañ koy raffiner, fa lañ koy conditionné. Fas yéene cee jàpp nag ci projet agricole goo xam ne bu jëmale kanam la, lu toll ci 50,000 hectare ci palmeraie teg nañ ko nag ngir sécuriser production locale ga. Waxtu woowu laa yéene kaay.
kaay naan man tension, moom Ousmane Sonko ma ngay soldé ci ay comptam ak magistrat yi. Walf Quotidien naan man fi mu ne Ousmane Sonko koy ngémbu na ba dëgg, ñaabar ñaabari nag soobu fa yàllaaxu ci campagne électorale bi ci kanamu ay junni junni militant ca Maroc. Moom Ousmane Sonko xamle na leen ni coowal justice ci réewum Sénégal moom da koy régler, mënta ñàkk diggante 7 jàpp 8 fan ci weeru février. Yéen kaay bi naan maan moom PM ma nga ñaabar ñaabari jëm gin gi neew. L'info yéen kaay naan maan ci dajeem ak Sénégalais yi nga xam ne ñoo nekk ca Maroc, moom Ousmane Sonko daal yebbiwaat na fa débat ci justice. Ma nga naan problème yi dëgër këcc ci réewum Sénégal te ba tey amul saafara, te dara yi defuñu ko ngir soppi mbir yi mooy justice. Lépp loo xam ne yàqu na ci réewum Sénégal, ci justice la jaar. Lépp loo xam ne it yàqu na ci justice, ci ñoom la jaar. Te ba tey ña nga seen poste puusuñu paasuñu. Ñenn ñi nag dañoo bëgg gëmloo Ousmane Sonko koy wax ba tey de ne daal wax ji kenn waru cee tudd justice, mel ni nag ab magistrat ab demi jëla yàlla su ndaw mukk mënta nekk. Ousmane Sonko nga naan cim réew bu justice ba feebaree, léppay daal di ànd ak moom wopp, daal di tëdd tension. Tribune yéene kaay naan maan loo ci manti déggit, porte parole bu famille Axlul Kuntiyu, moom Cheikhul Khalifa Kunta, ma ngay interpeller autorité yi, di interpeller it Sénégalais yëpp, naan leen jàmm ji réew mi nekk buñ ko yàq, cohésion nationale gi buñ ci jéemee leen rek salfaañe jàmmuk réew mi. Babacar Ba, Forum du justiciable, ci lii quotidien bind bataaxal président de la République ni ko injustice foncière ma nga am ca kër Njukkun ca commune bu Fandène. Ma nga naan kon injustice goo xam ne soo ci waxul yow président Diomaye, lambaay mën na ñaaw fa Yàlla. Ca commune bu Fandène gii am nag famille paysanne goo xam ne ay baykat lañu, seen loxo jotul seenu gannaaw, waaye ña ngi leen di jaay doole. Lu ëpp 3 hectare ña ngi ko jébbal madame Christiane Laxu Daw, ab libanaise goo xam ni ma ngi leen di jaay doole ba maar de Italie. Suuf soosee nga xam ni ndono la, ñu exploité ko 1958 ak tey te dakkalun ko, doonnee ko ci seeni waayjur, génération bu ñëw ci ñoom di ko exploité. Tey jii nag moom lañ bëgg a foqati seenu loxo, te président de la République boo ci waxul ale neen mën na juddu ca Fandène googee de tension. Tribune yéen kaay naan man di kaatal ci man ma xamal la ni moom président Amadou Diagne Fojeka day président bu Angola dalal na ko, jébbal na ko lépp loo xam ne rapport la ci forum Afrique Émirat bi nga xam ne amaloon nañ ko ci Dubaï, jébbal ko it opportunité d'investissement yi nga xam ne am na ca, waaye tam partenariat bi nga xam ne secteur privé africain bi ma ngi koy jébbale. Sud Quotidien booba naan man ca finalu CAN ba ña ngay xaar daal verdict ba la ñuy daan réewum Sénégal fii 48 heures. Yéen kaay bi naan man fii ak 2 fan daal des na létt Sénégal mbaa ñu firi ko. L'Observateur naan man ca combaxtal ndaw réunion ba laa lay dikkal, ma nga door 15 heures ca Caire, di 13 heures ci heure Ndakaaru. Ci visioconférence la daal di amee. Yéen kaay bi naan man Pape Thiaw auditionné nañ ko, Ismaïla Sarr auditionné nañ ko, Iliman Ndiaye auditionné nañ ko. Ndax Maroc nag dañu ne ñoom ñoo ñee ñoo jàppale de sa équipe ba naan leen dem leen ca vestiaire ya. Les Échos yéen kaay naan man loo ci mënti déggit, kaaf moom génn na loxoom ci dossier ba, simpi na ko ba mu set wecc, te naan nag keccet ma ca. L'Observateur naan man balaa ngay daaneel ñëwaatal ci man ma dikkaat ak yow ci faatu Halima Gadji gi. Yéen kaay bi naan man ci Ndakaaru la faatoo, ab malaise moo ko faat. Niki tey leen koy jébbal boromam, 11 heures levée du corps ca Ogi bu Grand Yoff. Libération yéen kaay naan man daaneel nag faaf ak document état civil sénégalais yi nga xam ne ñu ngi koy jaay ay étranger. Yéen kaay bi naan man DNLT lu xarteeti na geneenu mafia goo xam ni maar day taali la doon jëf ci réew mi. Benn doomu Guinée ak soxnaam ñoom la ñu jàpp, fekk ci ñoom ay papier réewum Sénégal. Yéen kaay bi naan man ka nga xam ni moo nekk ci njombaxtal ndaw mbir gu ñaaw gii, teg nañ ko loxo ca Tambacounda. Ña nga fekk ci moom ay document yu sakkan yoo xam ne bokk na ci 219 ci photocopie carte nationale d'identité sénégalaise. Copie yooyee daf ko doon jébbal ay faux parents sénégalais ak étranger. Yéen kaay bi naan man tension ma nga doon liggéey ak i mairie fii ci réewum Sénégal, te fi mu ne l'enquêteur ya nag ña nga ca mairie, ña nga it ci agent yi liggéey ca mairie yi nga xam ne ñooy génnee extrait jàmbur yi di ko jox ñeneen. Ak lu mën a mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.